Alayhi wa sallam. Kon ñu ngi jox Seydi Ali Ibnu Xalifa Alxaaji Abdullah Ibnu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu wétalante ak ñun comme ni ñu ko daan defee at bu jot. Seydi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Soppe yi, góor ak jigéen, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Damay ñaan balaa ñoo dugg ci waxtaan wi, ma am benn wax tuuti ci suñ mbokk yi nga xam ne duñ wax olof, xëy na buñ waxee dara ci anglais danañ bokk ci waxtaan bi. Kon maa ngi wax ka ne before I go any further in the subject, let me introduce the subject to our brothers who do not speak our common language, which is the Wolof. So the subject today, the subject we have chosen for the discussion of today is, as you know, to talk about the biography of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But I choose two very important subjects to discuss them with you, and they are related to the life of two great women in the beginning of Islam. The first of them is Sayyidah Zainab, the daughter of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and the sacrifices she has done for the development of Islam. And the second woman is Sayyidah Aisha, the wife of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. I think all of you, or most of you, know very well the great role she had played for the benefits of all Muslims. She was a great scholar, not only for the women, but also for men. She has a great possibility to understand the Quran and to explain it to those who came sometime to her to seek knowledge, to understand some verses which was very complicated. The first woman, the Zainab, daughter of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, she did a lot of sacrifices. She was the first people who believed in the message of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And while her husband didn't believe in the message of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at the beginning, and she remains about more than 10 years with him, with great sacrifices and great patience. And when the Prophet sallallahu alaihi wasallam and all her sisters move from Mecca to Medina, She remains in Mecca with her husband, who do not believe in the message of his father. But she accepted and remained quiet, peaceful, taking so much pain to see what was happening on the Prophet, his father. And she said, one day his husband was a trader, a merchant. He used to go out seek for his business. And one day he came back home and asked her what happened when he was absent. She told him that you have a great, great gift from Allah. My father, he became a prophet. Husband asked her what the people in Mecca said about his prophecy. She told her, people are divided. Some people believe in him, and other people denied, do not believe in him. They said he's not a real messenger of God. She said from then she know that her husband is not convinced in the message of his father, who is the prophet. But she kept quiet and did nothing. Continued to live normal life with his husband, who was against the message of the Prophet. After the Badr, her husband was among those people, the unbelievers, who came to Medina to fight against the Prophet. And he was captured. And when people of Mecca wanted to free those captives, to free them from the captivity, and they was asked to give some amount of money. She sent a necklace that was offered to her by her mother, Sayyidah Khadija, that to let her husband free from the captivity. And when the Prophet see the necklace, the Prophet recognized the necklace and said, "This was from Khadija, first wife of the Prophet, who did all kinds of sacrifice to allow this religion of Islam to reach us today." So, what is the meaning of this message? As all of you know that in Islam here in Europe, the main message, the main critics we receive from the others is that the Islam mistreated women, and Islam doesn't recognize the role of the woman, and the woman has no place in Islam. And this is not true. Since we know that since the beginning, the first person to believe in Muhammad was a woman. And the first person who helped Islam to develop was a woman. So these kinds of critics are baseless.
When Sayyidah Zainab sent her necklace to allow her husband to be freed, the Prophet, peace be upon him, saw it, and he asked his companions, "What do you think about this guy?" He mean the husband of her daughter, Abul As. And the price he give us to free himself from the captivity. The companions told him that you are the leader and we are listening to you. Everything you say, we accept it. The Prophet told them to free him, to let him go without anything. But she asked her, the Prophet sallallahu alaihi wasallam asked Abul As, the husband of his daughter, that when you go back to Mecca, I want you to send me Zainab here. And he promised to the Prophet that sallallahu alaihi wasallam, "I will do it. Once I reach Mecca, I will send your daughter back to you." Because Zainab was the only person from the family of the Prophet sallallahu alaihi wasallam who remains in Mecca. And when her husband asked his brother to take him to Medina to the Prophet, the Mecca population doesn't accept that. They said that why her husband decided to send her back while they just come from the battle that they lost against the Prophet. They will never allow her to go to join the battle. That time she was pregnant. They did so much harm against her while she was on a camel. They forced him to fell down and her pregnancy was spoiled. She was sick for a long time. But anyway, finally they let her go, join her father. These kinds of sacrifices she did for the Islam, for the sake of Allah. This is a lesson not only for women, but for all of us. And the second one, the second woman that we wanted to talk about her, Sayyidah Aisha. Sayyidah Aisha, as we know in the biography of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, she's the daughter of the first Khalifa of Islam, Sayyidina Abu Bakr. And after the death of the first wife of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, one woman who is called Khawla bint Hakim came one day to the Prophet sallallahu alaihi wasallam and tell her to marry Aisha. Prophet sent her to ask his father to allow him to marry their daughter, which is Sayyidah Aisha. I think if some people, some of you know something about this woman which is called Khawla, Khawla bint Hakim. Khawla, there is a verse in the Quran, Some verses in the Quran, it was descent because of her case. When she came to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, told the Prophet sallallahu alaihi wasallam, "I have a problem with my husband. I spent all my life with him, and now I'm old and I have children. But she swear on God that he will never be with me, or if he touch me, just like he has touched her mother." And this is the words they use to divorce from their wives. She asked the Prophet that I have no solution. I cannot go anywhere because I'm old now and I have children. I have no possibility to help them to do their educations. The Prophet told him that for this special case, I have no solution. Then Allah sent to the Prophet sallallahu alaihi wasallam the first verses of Surah Al-Mujadala, قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Allah heard the discussion between you, you Prophet, and that woman who came to you asking you the solution for her case. Allah hear and know everything. Those people who swear on God that when they touch their wives, just like they touch a woman, these things are baseless and it's the very bad words they don't have to use. Anyway, if they use these words and they want to come back again to take their wives, there is a way. And Allah explained it in the verse in the Quran. Prophet sent this woman to go and ask Abu Bakr and the mother of the Aisha to allow him to marry Aisha. This woman, when she came, she found Abu Bakr absent, and she found the mother of Aisha. She told her, "I congratulate you. You have a great chance." The mother of Aisha asked her what happened. She told her that the Prophet sent her to ask the marriage for Aisha. And this really is a great chance. Just like in our daily life today, if one woman can have a chance to be a first lady, okay? If a woman is asked to be a first lady, she will not hesitate to accept. But in Islam, we see a very special case in this situation. They said that once the Prophet see a woman and asked to marry her, and this woman said that, "Prophet, I beg your pardon, because I have children and I want to concentrate my effort for their education, on their education. And if I concentrate all my efforts on them, I will not give you what you deserve from me. And if I give you what you deserve from me, I won't give my children what they deserve from me." And Prophet told him that I accept your excuse and I allow you to concentrate your efforts to educate your children. So let me come back again to the case of Sayyidah Aisha. When Khawla informed her mother, her mother told her to wait till his father come back home.
And when Abu Bakr came back home, Khawla informed him that she was sent by the Prophet. Abu Bakr tell, married Aisha. Let me go and see them, what they will say. And when Abu Bakr came to see the family of Mut'im ibn Adi, the wife of Mut'im ibn Adi told him that once we wanted to marry your daughter, Aisha, to our son Zubair. But since you have joined the Prophet in this new religion, we don't want our son to marry your daughter, so she will join the religion of his father's-in-law, is Abu Bakr. Abu Bakr asked the father, Mut'im ibn Adi, "This is what your wife said. So you, what you say?" Mut'im told him that the decision is up to her. Is the one who decide. Since she said that, this is what I say. Abu Bakr came back to Khawla and told her that there is another problem. We are brothers in Islam. I think he cannot marry my daughter. Khawla go back to the Prophet and told him what Abu Bakr said. The Prophet said, "We are brothers in Islam, but that doesn't prevent me from marrying her daughter." Abu Bakr accepted the marriage between the Prophet sallallahu alaihi wasallam and Aisha. And we know the great roles Aisha said in spreading the understanding of the exegesis of Islam, what we call Tafsir al-Quran. Because once she heard the son of her sister, Asma, giving a wrong interpretation of a verse in the Quran concerning the Hajj. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. He has wrongly interpreted the verse. He said that, so there is no need when you go to Mecca doing Hajj, you don't have an obligation to make the walk between Safa and Marwa. Because the first understanding of the verse is that, فلا جناح عليه أن يطوف بهما. When she said that, when Urwa said that, Aisha said him, "You are wrong. You misunderstood the verse. If the verse wanted to say that when you go to Mecca and doing your pilgrimage, you don't have an obligation to make the walking between Safa and Marwa, there will be another term to use it. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه ألا يطوف بهما. If you wanted to say that, if you go there and you don't need to make the walking between Safa and Marwa, the term will change completely. Instead of saying فلا جناح عليه أن يطوف بهما, the verse will say ألا يطوف بهما. So there will be no need to make the walking between Safa and Marwa. And this is the example, sir. And as you know, many of the great scholars of Islam, of Sahaba, used to come to her to seek the explanation of many verses in many tradition Of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. This is the great role she played in Islam. So this is also to emphasize that Islam, woman in Islam has a great role to play. And this is since the beginning of Islam till today. Because Islam knows that any nation which wants to develop must allow women play a great role in their development. If they lose this opportunity to allow the woman to play this role, this nation will never be developed. Islam has understood the situation since the beginning. Until now, this is the reality of Islam. So if some critics coming, sometime from here, sometime from everywhere, criticizing Islam, that he pushed Islam to the alienate the Islam, the woman from the great roles of the religion, this is not the reality. In short, this is the message that we wanted to develop in the Wolof language. So I don't have Brother Ahmed Bukar to summarize, but maybe next time, inshallah, I will improve my English and when I come, be better, inshallah. So this is your excuse. Assalamu alaikum. Waaw, bon, damay wax rek ne, incha Allah, comme dañuy waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dund yonent bi yaatu, ñu am itam ci dund boobu ay xaaji xaaj, ñu ne nañ ci jël tey benn xaaj boo xam ne buñ waxtaan ci ak ñun suñ bopp, ndax itam lu taxaw rek ci kër la commencé, maanaam famille moo ko taxaw. Ma gis ne am na ñaar ci jigéen ñu ñi nga xam ne seen taxawaay ci lislaam ba léegi history of Islam daf koy nettali, ñu mën cee jàngee jàng ñu bari. Ma jël ci ñaar. Bi ci njëkk mooy Zeynabu mi nga xam ne doomu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, mooy taawam. Mu juddu njëkk yonent bi di am waxyu, jege papaam, xam ko lool, miin ko, xam ko. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni nañ ko, bokk na ci ñi ko njëkk gëm. Bi mu demee ba mat a dugg néegi sëy, doomi ndeyam bu ñuy wax Abul Aasi Ibnu Rabia, yaayam ak Xadijatu ñoo bokk ndey ak baay, mu ñëw ñaan ko ñu may ko. Abul Aasi nekkoon benn trader, benn businessman, daan tukki. Benn bés mu ñëw ne Zeynabu na ko lu xew suma gannaaw? Zeynabu na ko, ah, lu màgg xew na fi de, am nañ wërsëg bu màgg. Mu ne ko lan la? Mu ne ko suma baay léegi prophète. Zeynabu, xam nga ne jigéen ñi muy xamee jëkkëram, mu ne mu gis réaction bi mu def. Mu ne ko waaw, waa Màkka lu ñu wax ci lii? Mu ne ko ah, Màkka de dañoo tasaaroo, ñii gëm nañ ko, ñii gëmuñ ko. Mu ne ko ah, waaw, baax. Mu ne rek mu xam ne kii daal duñ ko wax ñoru, waaye wax ko dara, dafa noppi rek. Mu ne ñu nekk ci loolu, mu dund ak moom ni mu war a dund, ni jëkkër dundee ak jabar, di ko toppatoo, di toppatoo ay xaleem, di ko jàppale. Ba waa Makka di sonal yonent bi, loolu yëpp Zeynabu mi ngi xam li xew yëpp, mi ngi ko métti, mu ngi koy muñ. Di muñ itam ne mi ngi jëkkër boo xam ne moom lim gëm bokkut ak li jëkkëram gëm. Ba benn bés mu ne mu toog rek dégg ne waaye baayam ak ñi aju ci moom léegi daw nañ leen, Quraysh yi jël nañ benn décision ne kenn du jëflante ñoom, Duñ jëndanteeg ñoom, duñ jaayanteeg ñoom, duñ takk ci ñoom jabar, duñ leen may jabar. Xadijatu ci jamono boobu ci la feebar ba ci la génn àdduna. Loolu def métti bu mag ci xol Zeynab, waaye mu continuer di muñal. Toogaat dégg ñu ne ko: "Ah, yow sa baay sax moom de gàddaay na, sa rakk yu jigéen ñëpp, ñoom Umu Kulsum, ñoom Roqiyatu, ñoom Fatimatu, ñoo ñëpp dem nañ fekk seen moom rek mu des." Ah, jëkkëram toog, ñu ne prophète, ñu ne waa Màkka ñu ne dañuy dem xeex ak prophète. Jëkkëram bokk ci ñi dem ne dañuy xeex contre prophète, against the prophet. Bi mu demee, ñu gañe leen, ñoom waa Màkka yi, moom ñu jàpp ko. Biñ leen jàppee, ñu téye leen. Ñu ne léegi ku buggu ñu bàyyi la, da ngay fay, da ngay jot sa bopp. Zeynabu bi mu déggee loolu, mu jël caq boo xam ne yaayam moo ko joxoon ba muy sëy, mu yónnee ko, dafa bëgg ñu bàyyi ko. Bi caq bi ñëwee, bi ñëwee, waa Màkka yi ñëw di indi kii, kii ne: "Ah, man, Zeynabu moo ma yónni." Mu ne dafa bëgg ñu bàyyi jëkkëram. Ñu ne lii la ma jox, mbuus bii la ma jox. Yonent bi ne tekki leen. Ñu tekki mbuus bi rek, gis muy caq boo xam ne yonent bi xam na ne Xadijatu moo ko moomoon, bii Zeynabu di sëy moom moo ko jox. Yonent bi gis ko jooy. Bi mu paree ne saxaaba yi: "Lu ngeen xam ci kii?" Ñu ne ko: "Loo wax rek loolu la ñu." Mu ne nañ bàyyi kii ak nañ ko delloo li. Ñu jox ko caq bi mu dem. Yonent bi ne ko: "Boo demee nag, dama bëgg Zeynab nga ebal ko mu ñibbi. Bu ma demee dinaa dem." Mu dem ne dafay ebal Zeynab mu ñibbisi, waa Màkka nu du ci dal. Yonent bi gañe na leen ci xeex, xeex nañ ci, du ci dem. Fekk mi ngi nekk ci gëlëm, ñu tiital gëlëm gi ba gëlëm gi jéem a daw, Zeynabu daanu, fekk mi ngi nekkoon jigéen, ëmb bi yàqu. Mu feebar ab diir, toog ba tane. Fekke biñ jàppante, biñ ne dafay génn dem, Abul As bi mu ñëwee rek dafa boole Zeynab ak rakkam, na ko yóbbu ko mu ñibbi, parce que papaam nee na naa ko bàyyi mu ñibbi, naa ko bàyyi mu dem fekk. Léegi biñ ñee xëccoo, biñ daanee Zeynabu ci gëlëm gi ba ëmbam bi yàqu, rakki jëkkëram ji génnee fettam ne ku ma jege rek naa ko rey. Kii daal ku ko laalati dafa fekk ma sama bakkan bi. Coow li bëri, coow li bëri ba Abu Sufyaan ñëw. Abu Sufyaan ñëw na ko: "Teel sa arme bi, bul fett, bàyyil ma wax ak yow." Na ko: "Yow yaa ngi xam Màkka, situation biñ nekk, nga koy génnee, bi koy génnee nëbboo ko, waxoo ko kenn. Da ngay nekk ba nit ñi fàtte coow li, nga jël ko ndànk génnee ko yóbbu." Bi coow li génnee, bi coow li dalee, fekk yonent bi yónnee na Ali ibn Abi Talib ak Zeyd ibn Harisata, ne leen: "Dem leen Màkka, ngeen indil ma Zeynab." Ñoom ñoo ko jël yóbbu. Ñu ko jëlee, mu ñëw nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dund ak moom. Ba benn jamono, jëkkëram ba léegi mi ngi, mais Zeynab bi ñibbisi na Màkka, ñibbisi na fi Medina. Jëkkëram dafa nekkoon koo xam ne waa Màkka dañ koo óolu woon, Abul As. Mu dem benn bés di def commerce, di def trade, far jullit ñi fekke ñi ngi def benn contrôle, ñu jàpp ko ci yoon wi. Biñ ko jàppee, indi ko. Biñ ko jëlee indi ko, mu ñëw ci Zeynab ne ko: "Man, Quraysh dañ maa yónni woon, jox ma seen xaalis, jox ma seen marchandise, waaye jullit ñi dañ maa jàpp." Zeynabu ñëw ci fajar ci jumaa ji. Bi mu ñëwee ci jumaa ji, njëkk prophète di, yonent bi di julli, Mu déclaré ne Abul Aas yi, man maa ko, man I am his protector, bu ko kenn laal. Yonent bi mu jullee ba pare ne: "Est-ce que li ma dégg, dégg ngeen ko?" Ñu ne ko: "Waa, dégg nañ ko." Mu ne: "Waaw, jullit ñi de, ki gën a tuuti ci jullit ñi mën naa garanti ku ne kenn du ko laal. Kon Zeynab waxuñ." Léegi yonent bi ne kon nañ bàyyi Abul Aas ak marchandise am bi mu jàpp, ñu delloo ko, delloo ko. Delloo biñ ko delloo marchandise bi, mu dem Màkka, bi mu ñibbisee nag mu delloo ñëpp, ku nekk leen ko joxoon, ba ñëpp dajale ñëpp, ne leen nag maa ngi leen di seedeel ne maa ngi dugg ci lislaam, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Bi ngeen ma joxee seen xaalis bi ma dem, bëggoon naa dugg ci lislaam sax, waaye dama doon bañ bu ma duggee ci lislaam nga ne kii dafa sàcc suñu alal dem dugg ci lislaam. Waaye comme léegi yéen ñëpp jox naa leen seen xaalis bi, yéen ñëpp ngeen seede ne yoreelu ma kenn benn dërëm, maa ngi seede ne dugg naa ci lislaam. Mu ñëw, bi mu ñëwee dugg ci lislaam, loolu mooy 7 years after the hijra, after gannaaw bi yonent bi ñëwee Medina, benn at lañ ci teg Zeynab gaañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gaañoo, moom ci boppam moo ko suul. Mu ne dafa gis ne Zeynabu xol bu oyof la yore, te nit ku lewet la daal, dafa bañ daal Yàlla bàmmeel bi diis ci kawam, nu ci Yàlla musal. Mu ne mu ñaan Yàlla ne ko: "Zeynabu, li nga bëgg yëpp naa ko def." Dafa nekkoon nit ku yaatu, nit ku am xel, nit ku mën a yar, nit ku mën a baaxee jëkkëram, yar njabootam, dimbale jëkkëram. Gis ngeen taxawaay yim taxaw jëkkëram, di leen sax bokkuñ diine. Bi Abul Aas yi ñëwaatee jébbalu, yonent bi dala ko soog a delloo Zeynab mu nekkaat jabar. Waaye boobu di Zeynab bu dund yàggul, parce que dañuy wax ne daanu bi mu daanu woon, bi mu nekkee fekk mi ngi nekkoon jigéen, feebar bu bàyyiwut ko ba mu ko yóbbu. Ngeen sacrifice yi mu def, waaye ànd ak loolu yëpp mu muñ, muñal jëkkëram, mën a yar ak njabootam, uuf leen, ñëw baayam am mag fu mu ko teg, moo doon taawi baayam, xam ko xam boo xam ne kenn xamul. Ñoom Fatimatu, Seyda Fatima, Seyda Ruqiya, Seyda Umu Kulsum, ñoo ñëpp moom mooy seen mag. Dañuy wax li maanaam ndax xam nañ ñun fi mu nekk nii jamono biñ toll ci suñ néegi sëy, jafe-jafe yiñ ci jànkuwante, di fàttali rek ne maanaam fokk ñu muñalante, te itam fenloo itam benn message boo xam ne ñi ngi faral di ko dégg ci ne lislaam dafa sàggane jigéen. Lislaam buy dund di àgg fi mu àgg, jigéen a tax. Loolu foog ñu koy fàttali. Ki njëkk a gëm yonent bi ci kaw suuf jigéen la, mooy jabaram Xadija. Te Xadija lim bi ko yonent bi di takk moo ëpp alal mag. Alalam yëpp daf koo dimbale yonent bi, dimbale ko lislaam ba lislaam tax. Alalam yëpp mu def ko ci lislaam ba nga xam ne bi muy dee bàyyiwul dara. Kon mënuñoo wax ne lislaam dafa sàggane jigéen, déedéet. Te itam ñu gis ne rôle yi gën a mag jigéen daf cee joué. Looloo tax ma ne ñaareeli ki ñuy wax mooy Seyda Aïcha, mi nga xam ne itam soxna yonent bi doon sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi am fu mu ko teg, nekkoon borom xel moom itam, nekk borom xam-xam. Wax nañ ne sax yonent bi wax na ci benn xadis ne seen genn wàllu diine na ngeen ko jël ci soxna si, ngir xam gum xam diine. Ñu ne itam dafa xamoon mbiri docteur, ndax dañuy wax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko Aïcha, Yow, lu tax affaire yi docteur yi ni nga xam ko? Mu ne yonent bi dafa bëri lu mu daan feebar. Bu feebaree, bu ko nit ñi seetsee, dañ naan ko nangam ak nangam baax na ci. Yonent bi man la daan wax ma koy def. Mu nekkoon itam koo xam ne ku amoon yitte la ci di laaj yonent bi, am xam-xam ba nga xam ne saxaaba yi lu bëri ci Alquran buñ ko xamutaan, ci moom la ñuy ñëw laaj ko ko, wala ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ koy laaj. Maa ngi wax sànq ne am na benn aaya boo xam ne bu ko firiwutoon kon ba léegi ñu bëri ñu ngi dugg ci erreur. Mooy dafa dégg doomi magam bu jigéen Asmaaw koy wax Urwatu bintu Zubair. Asmaaw, Urwatu ñëw ne: "Inna safa wal marwata min sha'airillahi, fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawa xayran fa inna Allaha shakirun alim." Mu ne, ah, bon de mooy ne nit bu ajee Màkka mën naa ñàkk a dem dox Safa ak Marwa. Aïcha na ko du loolu de, aaya bi waxuñ ci loolu. Lim bugg a wax moo, mu ne ko aaya bi su fekkoon ne li nga dégg moom la aaya bi bugg a wax, dafay wax bon an laa yatawafa bihima, mën naa ñàkk a dox Safa ak Marwa. Waaye daf ne aaya bi daf ne ku aj néegi Yàlla bi na nga dox Safa ak Marwa, ci la bokk. Ak yeneen yeneen xadis yoo xam ne waxtu bu nekk ñi gën a mag ci saxaaba yi daf leen daan wax ne maanaam li ngeen dégg nii du ne moom la yonent bi nam. Radiyallahu anha. Dañuy nettali ci dundam ndax Xawla bi mu ñëwee ne Xawlatu gannaaw bu Xadijatu génnee àddina, moo ñëw ci yonent bi na ko doo takk jabar? Yonent bi na ko kan laay takk? Mu ne ko sa mbokk mi de am na xale boo xam ne daal boo ko jëlee ku baax la. Mu ne ko kan? Mu ne ko Abubakar, muy Seyda Aïcha. Yonent bi ne ko demal wax ak ay waajuram. Mu ñëw, bi mu ñëwee wax ak Aïcha, wax ak fekk yaay Aïcha, mu ne ko maa ngi lay ndokkeel ci wërsëg wu yaa wu rëy bi ngeen am. Ummu Rumaan mooy yaay Aïcha. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko yonent bi moo ma yónni ne naa ko labatal seen doom Aïcha. Ummu Rumaan ne ko xaaral tuuti ba bàyyi ba papaam ñëw. Bi Abubakar Siddiq ñëwee mu wax ko ko. Abubakar Siddiq ne ko ah, mais est-ce que yonent bi mën naa jël suma doom, man mbokkam laa? Xawla dem waxaat ko yonent bi, yonent bi ne ko mën naa koo jël, mbokk lañ ci diine ji, waaye terewut ma mën a jël doomam. Bi mu ñëwee wax ko Abubakar, Abubakar ne ko man xaaral ma dem ci Mutam ibn Adi mi nga xam ne daf maa mos a wax ne dafa bugg doomam Zubayr jël Aïcha. Waxuma ko dara nag, waaye bàyyil ma dem seeti. Bi mu ñëwee fekk soxna si, xam nga naar yi dafa am benn aada ba léegi mooy dox, xëy na accès gu ci ñun. Naar dëgg dëgg, jigéen mooy amee kër, mooy contrôle everything, mooy decide everything. Moo tax ñu ne dafa am benn Women Association from America. Ñu ne dañoo mos a jug, dañuy ñëw ci pays naar yi daal pour dimbali jigéen ñi, parce que dañoo gis que ne daal gis nañ ne l'islam dafay jël xaq jigéen ñi. Ñu ne ñu toog diir bu yàgg, gisuñ benn jigéen ñoo complain ci ñoom. Ñu ne waaw, léegi bon bàyyil ñu dugg ci kër yi ba xam laaj. Ñu ne biñ duggee ci kër yi, dañuy gis que ne ñoom buñ ñëwee, dañuy gis que ne jigéen ñi ñuy fekk dañuy nekk ay buur ci seen. Daanaka ba léegi loolu soppeeku ci réew naar.
Foo dem dangay fekk ne maanaam boo duggee ci kër moom, décision bi ci loxo jigéen ñi lay nekk. Lépp ñoo koy decide. Daanaka góor ñi duñu wax dara. Bi mu ñëwee, Aboubacar bi mu ñëwee ci kër Mutam ibn Adi, jabar Mutam na ko: Aboubacar, ñun de ñoo amoon éene pour ñëw labat si sa doom, waaye seen mbir yu bees yi ngeen dugg nii muy diine lislaam, seen affaire yu dof yi, dama bañ suñ doom dugg ci, suñ doom ñëw ci yéen, ngeen dugal ko ci seen mbir yu dof yi. Aboubacar ne góor gi Mutam ibn Adi: Mutam, yow luy sa xalaat ci li ndaw si wax? Mu ne ko baat bi moom ndaw see ko moom, lu mu wax rek noonu la. Aboubacar ne leen baax na, loolu man lii ma indi woon, li ngeen ma tontu nii sax muy li ma gënal, ndax gis naa ne yonent bi daf koo buggu te moo ma gënal. Mu ñëw may ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha, ñu ne bi ñu yonent bi jël ko muy soxnaam, mu jege yonent bi lool, xam dund yonent bi lool itam, di jëflanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na day nettali lenn rek ne itam li nga xam ne mooy gaar jigéen ñu bari ci wujjante, ku mënoon a wujjante la. Mu ne Aïcha mooy nettali ne maanaam moom daanaka kër yonent bi moo fa doon buur, moo doon décider. Benn jigéen rek ci soxna yonent bi mooy ki nga xam ne moom mos koo déggal, muy Zeynab bint Jahsh. Xëy na next time danañ wax ci moom. Aïcha mu ne waxtu bu waxee rek Zeynab bint Jahsh dana ko wax na ko toppal fële, man yéen ñëpp maa leen gën, ndax man Yàlla ci kaw asamaan la décidé ne moom may yonent. Xam nga Alquran dafa wax ne: maa kaana lil mumini wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim wa man yasi Allaha wa rasulahu fa inna Allaha adda lil kafirina azaban alima. Maanaam ne wa iz taqulu alladi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqi llaha wa tuxfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa taxsha nnaasa wallahu axaqu an taxshahu in kuntum. Falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnaakaha likay la yakuna ala almuminina xarajun fima qada Allahu wa rasuluhu amran. Mu ne maanaam léegi moom Zeynab bin Jahsh mooy nettali ne moom moo gën ñëpp. Aïcha dugg bu mu ko fonto ba Aïcha mu ne ku dul Zeynab bint Jahsh moom ñëpp ñëpp ci gannaawam lañ doon kii, parce que dañoo gis que ne itam yonent bi da koy jox place bu mag. Moo tax ñaareel itam yenn wujjam yi sax buñ buggaan am gërmaan yonent bi dañuy ñëw nekk ci gannaawam. Waaye daal nee na loolu moom ki ko nangulutoon mooy Zeynab bint Jahsh, ndax Zeynab bint Jahsh itam doomi bàjjenu yonent bi la, te yonent bi dafa teel a gëm yonent bi. Yonent bi may ko Zeyd, koo xam ne maanaam Zeynab bu dafa jàppoon ne sax du nawleem, waaye mu topp gërmaane yonent bi rek. Mais bi mu demee itam xolam mayit ko mu nekk ba Yàlla def seen diggante tas. Yàlla wax yonent bi ne na ko jël. Yonent bi xam ne bu ko jëlee nit ñi danañ wax. Yonent bi xaw koo nëbbu, moom la Alxuraan di wax naa ko bi nga xamee ne yonent warta nëbbu loo xam ne Yàlla ko digal, warta ragal nit ñi, coow yi nit ñi, ngir ne rek maanaam yonent bi kat moom mbiram doy na waar, dafa jël, dafa denc doomi doomam, jabari doomam, te doomam dafa fase mu jël, te fekk kii yonent bi moo ko jël rek def ko doom, waaye du doomam dëgg-dëgg. Moo tax Yàlla di wax na: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyin. Yonent bi du bàyyi kenn ci yoon, waaye yonentu Yàlla la, mooy mottal ñu yonent yi. Aïcha nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xidma, xam yonent bi lool. Ba ñu ne benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa aye ci Aïcha. Bi mu ayee génn, mu gis ko mu ngi taxaw taxaw bu yàgg ak benn waay di waxtaan. Ba Aïcha ñëwee, mu ne ko, Aïcha na ko: ki nga taxawoon ci biti nii kan la?
Yonent bi ne ko: "Gis nga ko?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kooku Jibril radiyallahu anha." Benn bés itam fu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko foye, di ko wax na ko: "Xam naa léeg-léeg boo ma meree, man naa danaa ko xam." Mu ne ko: "Noo koy xamee te waxuma la ko?" Mu ne ko: "Gis naa ne boo ma meree, booy gëñ, dañ naan wa xaqi Ibrahima, maa ngi gën ci borom Ibrahima ak borom Moussa, man danga may fàtte, taaj ma fële. Waaw, waaye doo ma tudd. Boo ma meree, boo ma merewut nag ci nga may tudd, waaye boo ma meree moom danga naan maa ngi gën ci borom yonentu Yàlla Ibrahima ak borom yonentu Yàlla Moussa." Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Aïcha, Yonent bi daf ko ubbiloon ba benn bés ñu ne dafa wax Yonent bi ne ko: "Ndax ma léebal la?" Yonent bi ne ko: "Léebal." Mu ne ko dafa am 11 jigéen yoo xam ne dañoo daje woon, ñoom ñëpp ñu gëñante ne ku nekk dana wax daal problème yi am ci néegi sëyam. Ku nekk wax li nga xam yépp ba mu des benn jigéen. Mu ne moom daal jëkkëram li war yépp mi ngi koy defal, mi ngi def lépp ci moom, amul dara lu ko jëkkëram manqué. Bi mu waxee ba pare lépp ba àgg foofu, Yonent bi ne ko: "Danaa góorgóorlu mel ni kooku." Mu ne ko: "Yaa gën." Mu ne ko: "Kii yow yaa ko." Sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam damay wane rek te itam ñu gën a góorgóorlu te xam ne itam jigéen rôle am ci lislaam dafa yàgg, du tey, du lu ñu wax ni di ko sos, xanaa dañ koy fàttali nit ñi xam. Baay radiallahu anha daan na wax mu ne ñun suñ jigéen ñi, ñun góor ñi, chance bi ñu am mooy xamuñ xaq yi leen lislaam jox. Waaw, maanaam bu fekkee ne jigéen ñi dañoo bugg a xam xaq yi ñu am, buñ jàngee lislaam dañ ko. Baay radiallahu anhu daa wax mu ne jigéen ñi Sénégal, Sénégambie, seen problème mooy xaq yi leen liñ réeree lislaam, loolu góor ñi ñoo ci am avantage. Kon maanaam lii rek laa bëggoon a fàttali ci gàttal, te itam gën a dénk jigéen ñi, fàttali itam ne maanaam lislaam, ne lislaam mooy diine joo xam ne place bi mu jox jigéen luñ xam la. Amul nag, comme ni ko borom xam-xam yi di waxee, benn peuple boo xam ne, any nation boo xam ne bugg naa jug yëkkatiku te jigéen amul place bi mu joxuñ ko place bi mu war a jouer. Ñi ngi fàttali loolu, di fàttali itam que ne li ñuy tuumaal di wax ne ñun moom lañ teg jigéen, ñun teguñ ko jigéen. Lu bari lu ñuy gis mu naqadi ñu, même buñ ne lislaam la, du lislaam, lislaam tooñul kenn. Te itam lislaam musta xeeb jigéen, ndax bu ko xeeboon duñ ko bàyyi mu jouer rôle bi mu jouer. Tey bu nit ñi di jàng Alxuraan wala bu nit ñi di am lislaam di ci jëriñu, ngir barke jigéen moo tax. Loolu daal ci gàttal moom laa noonu danaa wax ñaari baat yi. Jeexale itam maanaam Seyda Aïcha ci maanaam baaxam ak taxawaayam, ba nga xam ne bi nga xamee ne ànd na ak Yonent bi benn bés tukki, far des ci gannaaw parce que caqam moo ko réeroon, mu koy seet, nit ñi dem bàyyi ko parce que boobu dafa nekkoon jigéen bu tuuti. Ba gaa ñi bu ñuy tukki dañ leen di defal lu mel ni néeg, teg ko ci kaw gëlëm yi, mais comme moom amut benn diisut, gaa ñi bu ñëwee ekkati rek dañ jàpp ne mi ngi ci biir. Ñu dem bàyyi ko ci àll bi. Bi mu ñibbisee, naafeq yeeg xéeféer yi siiwal ci Medina ne Aïcha dafa àndoon ak Yonent bi, des ci àll bi, nekk di caaxaan di fo, ba Yonent bi yebal ko mu dem këram. Alquran wàcc, Alquran wàccee ne wàcc ci moom Alquran ne: "Inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsibuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum, bal huwa xayrun lakum, li kulli imri'in minhum maktasaba min al ismi walladi tawalla kibrahu minhum lahu adabun azim." Ba aaya ji jeex.
Setal Aïcha. Ñu ne boobu bokk na ci Hamnatu bintu Jahsh, koo xam ne maanaam rakki Zeynab bintu Jahsh bi doon tudd lu sànq la, xëy na bon daf doon wujjale moom itam magam bu jigéen. Bokk na ci coow loolu, biñ leen yón, biñ leen ñu ne maanaam ku tuumaal nit te indiwoo firnde bu leer, dañ laa war a caw 80 yar. Ñu ne Hamnatu ci la bokk, Hassan ibnu Sabit, woykat yonent bi, ci la bokk. Ñu ne benn bés Seyda Aïcha dafa toog ak ay xaritam, Hassan di ñëw, kenn ci xarit yi gis ko, wax comme ni ñuy wax rek ci jamono ji, cim, kii du dara, kii moo la doon nekk fii di la tudd. Aïcha ne leen déedéet, Hassan même bu defee loolu sax moom tuub na, xanaa déggu leen li mu wax. Hassan boobu fekk loolu lii la waxoon ci Aïcha, na xasaanun razaanun ma tuzannu bi ribatin wa tusbixu garsa min luxuumi algawaafili, aqilatu xayin min Lu'ay ibn Ghalibin kiraami almasaaci majduhum gayru zaili muhazzabatun qad tayyaba Allahu xiimaha wa taxaraha min kulli suu'in wa baatili. Fa in kuntu qultu alladi qad zacamtum fala rafactu sawti ilayya anaamili, fala rafacat sawti ilayya anaamili, wa kayfa wa wuddi ma xayaytu wa nusrati li ali rasulillahi zeynu lmaxaafili, lahu rutabun caalin ala nnaasi kullihim taqaasara anhu sawratu lmutataawili, fa inna alladi qad qiila laysa bi laa'iqin walakinahu qawlu mri'in hiya maaxilu. Mu ne mooy tàgg Aïcha, mu ne jigéen ju téye boppam la, jigéen ju sàmm boppam la, te itam jigéen ju màndu la, doo ko fekk mukk muy jëw di xas wala muy wax lu bon ci nit ñi. Mooy maanaam ki gën ci Lu'ay ibn Ghalib, ñi nga xam ne ñoom itam nit teraanga lañ, nit ñu am teraanga, seen teraanga du dëñ. Koo xam ne Yàlla daf koo sellal, sellal ay jikkoom, laabal ko ci bépp lu bon ak lu ñaaw. Moo tax Hassan ne fa in kuntu qad qultu allazi zaamtum, bu fekkee li ngeen may tuumaal ne man bokkoon naa ci ñuy tuumaal Seyda Aïcha ne dafa desoon ci àll bi di caaxaan, mu ne maa ngi gën ci Yàlla, Yàlla bu ma yëkkatee téere bi, Yàlla bu mu jug, Yàlla na Yàlla wowal suma loxo. Mu ne naka laay waxee loolu? Kayfa wa wuddi maa xayaytu wa nusrati, suma mbëggeel gi ma bugg yonent bi ak jàppale gi may jàppale ñooñ yonent bi, ki nga xam ne fépp fuñ dajee rek yonent bi mooy taar, kooku man naka lay xasee njaboot? Te kii am na ay daraja yoo xam ne moo gën a kawe ci nit ñëpp. Képp kuy kawe boo ñëwee ba ci Aïcha rek da nga suuf. Mu ne li ñu wax ne moo ko wax, yellu ci moom wax, waaye dafa am ñoo xam ne dañ koy xeex rek sosal ko na moom wax ji moo wax wax ji, fekk waxut ko. Di tegtale, di dollee feddale rek ne kii maanaam royuwaay la. Te itam képp koo xam ne dangaa bugg a tabax famille, su njaboot bu dëgër, bu am, bu dëgër, bu réussir seen dund, fokk ngay jàng ci dundam. Jigéen ñi nag, ñi nga xam ne dañoo jouer ci l'islam rôle boo xam ne ba tey nit ñi di ko nettali bëri nañ. Dañoo jël ñaar ñii rek itam, ndax dañuy itam dañoo bugg suñ jigéen ñi mel noonu. Baay radiyallahu anhu daf daa wax mu ne nit ñi boo leen di nettali yonent bi, dañ naan la: "Ah, yonent bi de moom benn nit la, kenn du moom, kenn mënta mel ni moom." Waaye mu ne saxaaba yi ko gëmoon moom kenn lañ rek ci ñun. Buñ góorgóorloo rek mën nañoo mel ni ñoom, muy góor muy jigéen. Buñ góorgóorloo rek mel nañoo mel ni ñoom, te buñ leen royee suñ àddina dana baax, suñ àllaaxira dana baax, suñ lépp dana xéwén. Li ëpp solo daal mooy nañ dollee góorgóorlu. Yéen a ngi góorgóorlu bu baax, waaye dañ leen di gën a soññ ci ngeen gën a góorgóorlu ci maanaam toppatoo seen bopp, toppatoo seen njaboot, toppatoo itam seen relations ak àddina bi yépp. Te itam di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ñépp, Yàlla barkeel seen néeg yi, Barkeel njaboot gi, jotal leen seen buggu-buggu, di rafetlu seen taxawaay waxtu bu nekk nag ci maanaam yitte gi ngeen am ci lépp, ndax dëgg-dëgg dañoo gis que ne lu ngeen nekk rek fayda ngeen ciy nekkee. Jamono yële, at yële ci gannaaw, maa dem Turquie, fekk may waxtaan ak mbokki taalibe yi, ñu ne ma dafa am loo xam ne Macky Sall daf koo décidé te ñoom d'accorduñ ci. Maa leen lan la? Ñu ne ma dafay génnee xaalis di ko lebal jigéen ñi te góor ñi duñ ci bokk. Loolu du yoon. Ma ne waa ji na ko parce que jigéen ñi ñooy fay, duñ leen lebal. Ma ne ko yow xam nga xamante ne yow tey buñ la joxoon xaalis bi, yaa ngi bu yàgg nga, bu yàggul nga takk jabar, dangay dem seeti la. Mu ne ma dëgg dëgg noonu laay def. Mu ne ma buñ ma joxoon xaalis man damay dem si, damay dem si. Ma ne ko ñoom ñooy fay, loolu tax Macky du leen ko jox. Ah, ma ne ko yow buñ la joxoon xaalis bi tey nga dem takki, te mii li cas boobu la ñu am fi mu nekk, ñu bëri mënuñoo fay. Naa ne ñii te lekk nañ ko, ñii kii nañ. Kon maanaam ñun ci bu ñuy seet ci lislaam, lislaam maanaam lii yëpp nag dafay fàttali rek ak maanaam lislaam importance bi mu jox jigéen. Mosu koo xeeb te du ko xeeb mukk. Te amul benn mbooloo moo xam ne bugg nañ seen mbir taxaw te bu jigéen bokk. Kon nag li ñuy fàttali rek mooy maanaam rafetlu taxawaay boobu, ñaan Yàlla saxal ko, dolli ko, te itam Yàlla may leen jot ba ngeen man cee yar njaboot gi, xale yi. Dëgg-dëgg yéen a ngi def jihaad bu mag. Maa ngi koy wax Moustapha sànq bi xale yi di jàng sànq, kenn jàngalu leen lu mooy Seyda Adja Gass. Fii ci Europe, bu ñuy wax jihaad, li mooy jihaad. Jàngale ku ko deful rek xamoon ni métier. Man yaakaar naa ci liggéey yi gën a métti ko jaar ku ci, parce que boo amee ñeenti xale te da nga leen di jàngal, ñeenti xale yi seen level bokkul, seen understanding emul. Mën naa am benn xale boo xam ne boo ko waxalee ñaari yoon léegi mu xam, kii boo ko waxalee ñetti yoon mu xam, kii boo ko waxalee juróom yoon mu xam, kii boo ko waxalee juróom-ñaar yoon mu xam. So boo amee four students, daanaka day am four school, ku ci nekk dafa am time boo xam ne moom lay soxla, bokkul. Yooyu yëpp nag nga nar koo téye, jéem a def seen bopp bi dara. Te xale ku ko jàngalul rek xamul, xamoo ni mu jafe. Boo ko jàngalee tey, bu subaa boo ñëwee da ngay commencé waat. Ñi ci gën a bëri boo leen jàngalee tey, bu ñu demee fàtte li nga leen jàngal. Bu subaa boo ñëwee da ngay commencé waat. Kon kooku, ñooñu ku leen jël def ci seen bopp bi dara, dëgg-dëgg man damaa gis que ne the great jihad of Islam is that to educate the children, to guide them to the right way. This is the real holy war of Islam, not this kind of jihad you heard sometime from there and from there, killing innocent people, doing violence, terrorizing the people. This has nothing to do with Islam. You have to accept it. The real jihad is to give good education to our children. Mais Allah, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu, defal ñu tawfiq bañ àgg ci loolu. Loolu lottalul Yàlla. Ñi ngi gërëm ñëpp ñi fi teew, ñëpp bàyyi seen yitte yi. Ndax dëgg-dëgg gàmmu du dara rek lu may nettali dara ci dundu yonent bi wala ñi àndoon ak yonent bi, jàng dara ci Alxuraan, jàng dara ci way, lii rek mooy gàmmu. Su fekkee ne message bii nii, ñi ngi ñaan Yàlla may ñu ñu dégg ko te jëfee ko, ba xam ne déwén incha Allah buñ fiy ñëw, ñun ñëpp ku nekk dafay yëg ci boppam yokku ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Yàlla sàmm ñu, lépp lu ñuy ragal Yàlla ñu ko Yàlla sori. Képp ku fi ñëw ànd ak naqar wala jafe-jafe, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Képp ku indi soxla, Yàlla na ko Yàlla faj. Moo xam soxla àddina wala soxla àllaaxira bu mën a doon, Yàlla na ko Yàlla faj. Képp ku fi indi feebar, Yàlla na ko Yàlla saafara. Yàlla ñu Yàlla may fan wu gudd, ñu dund ci teraanga. Waxtu wuñ dajee rek, fekk ku ci nekk da nga yëg sa bopp teraanga boo xam ne daaw kat Bi ñuy dajee aw mun, Yàlla mën na loolu, dara lottul ko. Ci barke ki tax ñu dajee fi, mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma daalik, ci barke Alquran bi nga xam ne Yàlla wàccee na ko ci moom, ak ci barke maanaam ay saxaabaam. Wa ma dalika Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jazakumullahu xayran Seydi, jërëjëf. Lii nag mooy gàmmu. Gàmmu mooy fexe ba message bi ngay amee mu àgg ci nit ñi. Boo seetloo ci waxtaan bi, am na ñaari point yoo xam ne bëgg naa ko cee souligner. Ànd ak na sax leer na, waaye ñi gën koo bàyyi xel. Dafa wax ci Zeynabu radiyallahu anha, bi nga xamee ne jëkkëram nanguwut a dugg ci lislaam, bi lislaam feeñee, accepté wul lislaam, te fekk na ñoom ñaar ñu ngi doon sëy. Yonent bi dafa tas sëy bi. Loolu loo ci déggee mooy ne jigéen joo xam ne jullit la du sëy koo xam ne nekkul jullit. Loolu dañ ko bind mu leer. Jigéeni jullit du sëy góor goo xam ne nekkul jullit. Jigéen, góor ak jullit, lislaam may na ko moom koo xam ne du jullit ci jigéen, su bëggee sëy moom comme jabar mu jël ko. Fekkee ne chrétien la wala juif la, borom diine la, lislaam may na ko loolu. Waaye bu fekkee ne nag contraire bi la, mooy góor yi, jigéeni jullit moom mënta sëy koo xam ne nekkul jullit. Loolu sëriñ bi jàngale na ko ci li mu jàngale sànq. Ñaareel ba, boo ñëwee ci Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee na pour ñaanlu, ñaan Sayyidatuna Aïcha, am na benn kàddu bu fa nekkoon. Am na koo xam ne joxe woon na kàddoom ci Aïcha. Dañ bàyyi xel lu am solo loolu, parce que léegi jamono yàqu na yàqu boo xam ne da nga gis benn waay góorgóorlu bëgg benn xale bu jigéen, ñëw bàyyi fa kàddoom, waaye bu ëllëgee benn waay fay jaar boo xam ne am na moyen rek jël ko dajji kàddoom sànni may ko, du ko consulter, du ko laaj sax. Xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du kenn, kenn du moom. Bi nga xamee ne ñëw na ñaan si, dëgg-dëgg moo gën a Abubakar radiyallahu anhu, waaye terewul dellu na ci ñi nga xam ne ñoo ko joxoon kàddu, xool ndax ñoom ba léegi ñi ngi sàmm seen kàddu. Waaye alhamdulilah, mu ñëw fekk ñooñu ñoom dajji nañ seen kàddu. Waaye xoolal loolu yëpp, da ngay gis ne Abubakar respecté na kóllëre ak li nga xam ne moom moo war a am, te loolu la doxal. Waaye léegi jamono bii nekk nag moom loolu dafa jafe. Da nga gis benn waay boo xam ne ay moyens bëriwut, mu dugg ci benn kër di fa ut jabar ba ngoro gi dëgër, benn waaye jugee ca àll ba ak ay millions wala ci yaakaar sax, mën naa ñàkk am million sax, mu nekk tappalekat boo xam ne dafay ñëw ay pexeem rek, ñoom ñu fàtte ne ñoom joxe woon nañ seen kàddu ci kële. Loolu ñaari point la yoo xam ne bëggoon naa ko souligner ci waxtaan sëriñ bi, ñu bàyyi ko xel, yóbbaale ko, parce que tamit waxtaan lu muy njëriñ moom mooy ñu marqué ci ay points yoo xam ne dañ ko yóbbaale. Te loolu dëgg-dëgg moom sëriñ bi moom la sànni, moom la wax. Li mu wax ci diggante bi bëri na. Xam nga tey fu nekk nii boo gisee dundu jigéen ñooñu nga xam ne seen dund dafa cher, l'islam mustaqam wax rek ne mission bi daf koo teg ci loxo góor, jeex na, déedéet. Li sëriñ bi wax sànq loolu la. Islam musta tumuranke ci jigéen. Bi nga xamee ne commencé na, da ngay gis ne jigéen ñi ñoo ko enu. Xadija radiyallahu anha wax na ko léegi, mooy njëkk a gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye moo ko njëkk a dooleel ci alalam. Xam nga jigéen bu fekkee ne mu ngi sëy góor, islam tegu ko benn dépense ci kër jëkkëram. Bu amoon ay milliards sax, bu ko neexee xolam du ko jënd. Loolu islam moo ko may. Ko neexee.
Buy nàmpal doomam, lislaam may na ko mu laaj fay.
Mu laaj fay, ñu fay ko alal, ñu fay ko. Doom bi nga jur yow, boo koy nàmpal, am nga droit ne man sa jëkkër, wax sa jëkkër ne ko man kat xale bi du ma ko nàmpal lu may dag ma fay. Loolu may na la. Waaye nag maanaam li ma bëgg a andi, waaye xoolal Xadija, Xadija alalam ji li bëri bëri yëpp, mu ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom xoolul loolu yëpp, dafa jël alalam yëpp jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñu ciy déggee mooy même bu la lislaam mayee droit yi, yow war ngaa mën a góorgóorlu bu baax, bu fekkee ne am nga ay moyens, nga jàppalante ak sa borom kër, parce que yéen a bokk njaboot gi, yéen ñaar. Su boobaa ñaari loxo moo gën a dëgër, moo gën a am doole benn loxo. Kon jigéen taxawaayam ci lislaam lu yàgg la. Xadijatu Sànq Zeynab bi mu wax ni bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, Aïchatu nga xam ne tey mën ngaa wax ne l'islam, école yi l'islam yëpp wala boog genn wàll gi lu ëpp ci moom la génnee. Ndax tey am na borom xam-xam yu bëri yoo xam ne ñu ngi leen lim ci l'islam, seen delluwaay ci école yi Aïcha lañ génnee, radiyallahu anha. Te du moom kenn, bëri na ay yeneen jigéen ku mel ni Zeynabu bi nga xam ne moom mooy nekkoon jabar yi, ku mel ne Umu Salamata, pardon, radiyallahu anha, moom it nga xam ne moom it école bu mag la woon ci l'islam, nga xam ne ci kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk soxnaam, nga xam ne dañuy wax ne crise bi gën a mag moom mooy keroog sulhul Hudaybiya, nga xam ne l'islam moom na faa doxee yem fa, parce que ab yonent bu fekkee ne dafa digle ñi bañ def lim digal, lim digle, loolu mbugal dafay wàcc. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog wax na ne lii laa bëgg ñu doxalee, nañ watu, rey seeni gàtt, dem ñibbi ba déwén ñu ñëw. Waaye saxaaba yi ñoom gisee wuñ ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gisee. Kon mooy ne bi leen ko yonent bi waxee, daanaka faale wuñ ko. Te xam nga loolu crise gënta rëy loolu. Benn pexe amul, benn solution amul. Ki nga xam ne mooy Umu Salamata, moom moo ñëw indi pexe, indi solution keroog. Mu ne yonent bi: "Wallahi seen xol moo naqari rek, waaye ñoom duñ uteeg yow, waaye yow génnal rek nga watu, rey sa gàtt, watu rek, boo ko defee rek ñoom danañ def li nga wax." Bi nga xamee ne yonent bi génn na rendi gàttam, oo warkatam mu koy commencé war rek, nga gis saxaaba yi ñoom ñëpp ku nekk jug, ña ngay watante ku nekk seen biir ñoom i neen. Am na ñu wax sax ne am na ñoo xam ne ña ngay yàkkamti ba xam ne ñu ngi dakkante seen biir. Kon crise boobu keroog, ki nga xam ne moo ci génne lislaam, moo ci génne jullit ñi, moom mooy Umu Salamata. Kon da ngay gis ne lislaam musta xeeb jigéen benn yoon, waaye da ngay wax ne lislaam ma, bu fekkee ne dañoo wax ne lislaam musta xeeb jigéen, da nga ciy xamee ne Yàlla musta xeeb jigéen, parce que lislaam ni muy doxee yëpp doxalin Yàlla la, parce que moom mooy doxalin bi nga xam ne moom la Yàlla gërëm, gannaaw boo xamee ne amoon na ay doxalin yu amoon, mu folli ko, indi benn doxalin muy lislaam, ne bii laa gërëm tey. Wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Moom mooy doxalin bi mujj. Loolu soo ko bëggee dégg rek, mu mel ni tey ca Gambie tey demal, président ba fa nekkoon dem na, ndax luwaay yëpp tegoon mooy dox ba léegi? Da ngay wax ne man kat ba ma fay jugee luwaay yi laa fa bàyyi woon, te am na beneen président bu fa ñëw tey bi nga xam ne moom luwaay yu bees la indiwaat teg, ndax kee ba luwaay yam fi tegoon ndax ba léegi mu ngi baax? Nga baaxatut. Loolu la mel nag. Am na yee baaxoon na, waaye bi lislaam ñëwee dafa folli mbooleem luwaay yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon. Kon jigéen Yàlla daf ko mus a fonk. Xoolal ñi mu gën a fonk, yonent yi. Xoolal ku mel ne yonent Yàlla Moussa, moom bañ na ko ba jigéen la ko dénk sax. Ndax yonent Yàlla Moussa boo seetee da ngay gis ne doo dégg fenn Yàlla tudd fa baayam sax. Moom yaayam magam bu jigéen. Wa awhaynaa ilaa ummi Moussa wa qaala li uxtihi qussihi. Jigéen da ngay gis ñu wax. Bi nga xamee dem na ci palais Firawna bi tamit, daanaka Asiya mooy ki nga xam ne moom moo ko taawu, daanaka moo ko yar. Kon da ngay gis ne ñëwal ci ki mujj gannaaw avant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy ki nga xam ne mooy Isa. Moom bañ na ko sax ba Yàlla boole ko jox ko, joxul ko bàyyi. Moom ndey rek la am, Mariam. Nga gis ne Yàlla fu mu ko tuddee naa ne Isa ibnu Mariam. Kon bu fekkee ne ñii la Yàlla gën a fonk ci ñoom, ci doomu aadama yi, muy yonento bi, ñooñu seen lépp koo dénk jigéen. Kon jigéen ci lislaam dafa am place bu rëy rëy, waaye nag yellantiku woon moom jigéen boobu mu xam moom wàccuwaayam ci lislaam lan la. Parce que tey occidentaux yi fexe nañ ba nga xam ne ñoom nañ meloon démb lañ jël bëgg ko moomal lislaam. Maanaam seen mbubb yi amoon démb ñoom soloon ko, moom lañ bëgg a simmi pour solal ko lislaam ci ay fen, ay tappale, pour wane ne lii mooy lislaam, te fekk ne li ñuy wane ñoom la, du lislaam. Waaye loolu jigéen ñi lislaam war na koo xam. Sànq sëriñ bi wax na ne am na ay organisation yoo xam ne ñëwoon nañ ci dëkki naar yi pour jéem a dimbale jigéen ñi, yaakaar na dañ leen not, waaye ñoom bi ñu ñëwee nekk dañoo fekk ne ay buur lañ fekk ci seen kër. Effectivement, jigéen ci lislaam moom benn buur bu mag a mag la ci këram, ndax koo xam ne yow lépp loo soxla dañu la ko war a indil, dañoo war a, ñaareel ba tamit dañu war a fexe ba nga xam ne yow foo nekk da ngay am sécurité. Même l'islam bu la permettre sax pour nga liggéey, dañuy xool sax ndax yow fi ngay liggéeyee, ndax foofu óor na ci yow, ndax jaww jooju jaww ju dëppoo yow la. Ñaareel ba tamit même liggéey bi mu lay bàyyi nga liggéey sax, ndax sa kàttan, sa doole Ndax mën naa dëppoo ak liggéey boobu noonu. Kon jigéen ci lislaam benn buur la boo xam ne Yàlla daf koo teg rek pour mu préparer ko nation, parce que jigéen moom mooy première école bi nga xam ne moo war a yar. Waaye ki nga xam ne nag amul lu mu joxe, su bëggee joxe, problème dafay ñëw, parce que jigéen mooy ki war a njëkk a yare, mooy école bi nga xam ne doomu aadama bu génnee ci moom lay njëkk a wàcc. Bu fekkee ne nag école boobu dara nekku fa, problème dafay taxaw. Li nga doon yaakaar ci société bi pour mu mel noonu, société bi du am benn développement ci mbooleem secteur yi nga xam ne mooy composé société. Ndax jigéen, il faut société pour mu dox, jigéen dafay jouer mbooleem rôle yi nga xam ne dafay jouer rôle am ci mbooleem secteur yi nga xam ne ñoo composé société. Loolu nag l'islam moo ci jiitu. Sànq ni ko sëriñ bi commencé wax ci ay jigéen, yaakaar naa ne buñ ci continuer at bu jot mën nañoo jël ay jigéen mu nekk exemple. Nga gis ne jigéen mbooleem secteur boo lambu rek ci société bi, ci développement, da nga fa fekk jigéen. Boo demee ci économie bi, boo demee ci politique, boo demee ci li nga xam ne moom mooy xam-xam, culture, loolu yëpp ay secteur la yoo xam ne jigéen ci islam dafa jouer rôle am ba mu mat. Loolu moo tax société islam mel ni mu war a mel. Kon dëgg-dëgg sëriñ bi, bëgguñu woon a guddal sax, waaye yaa ñu jox ndigal nañ continuer tuuti, ànd ak ne xam-xam bi leerul, waaye sàcc nañ ci li nga jàngale sànq ci ay baat ba mën cee wax tuuti. Xam naa macha Allah waxtu wi yaakaar naa ne fajar gi lii mu jege, dañuy jox suñu mbokk yi ci taabal ji rek ñi laal tuuti. Bu ko defee Cheikh Mouhamadoul Mahi ñu jox la nga jël ay kàddu incha Allah. Bu ko defee ñi bu ñu amee benn woy bu ñu woy rek, bu ko defee suñu paree ñu jox suñu mbokk Cheikh Mouhamadoul Mahi moom it sànni ay kàddu moom it.
Macha Allah, kàddu gi rafet na. Bismillah.